Xët jëm ci xam ngeen ne daayira digital solidarité Malikite nekk daayira bu dal di taxaw jëm nag ci yeneen i facette, maanaam yeneen i jëmlin ak ci wàllu réseaux sociaux ak nouvelle technologie basé wu ci ngir jàngaleem maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, waaye njàngaleem xadara ak tijaniya moo ko tax a jóg. Moom mi nga xamante ne moo di daayira digital solidarité Malikite, lan mooy sabab bi ak fonde gi nam fa taxawee? Penda Hawa Bal nekkoon ki nga xamante ne mooy invité wu pa Marhaban Sénégal ci seen émission, seen rubrique découverte. Ñëw na ci l'importance sub daayira bi ak ñan la ciblé, programme bi ni mu fas yéene tëddee, ñu teewlu ko.
Waral mooy indi coppite, dox tamit ci sunu jamono, maanaam lépp luy technologie, lépp luy digital, ci la ñëpp di dox léegi, si ñëpp ci la ñuy jaar di communiquer, di liggéey, di jokkoo. Ba tax na tamit daayira bi dafa jóg fekk nit ñi fi nga xamante ni foofu la ñuy jekk jokkoo, fi nga xamante ni foofu la ñuy liggéeyee, mooy nouvelle technologie yi ci ay Facebook, ci WhatsApp ak Instagram, mooy fépp foo xamante ni daal doomu aadama ñu ngi fay communiquer. Intégré ko yomb na. Suba le lancement bu projet bi, ci samedi bi incha Allah, samedi le 6. Dinañu envoyé ay liens via Facebook ak WhatsApp ak lien ki réseau yëpp pour inviter nit ñi, yombalal leen nan adhésion bi. Pour mën ci bokk, da ngay jënd carte membre bi tam, mi ngi toll ci 6500 ak cotisation mensuelle boo xamante ni 500 francs la. Waaw, loolu rek mooy condition pour bokk ci. Loolu sottante xalaat, ci sottante xalaat la jóge, boo xamante ni membre yi ñoo doon sottante xalaat ci ban tur la ñuy joxe, parce que ñëpp ay taalibe Cheikh lañ. Waaw, kër El Hadj Malick lañu bokk ñun ñëpp. Am sunu benn mag boo xamante ni sunu kilifa bu ñuy wax Abdoulaye, moom moo joxe tur boobu, ñëpp rafetlu ko, ñu daal di koy adopté. Programme yi bëri na te yaatu na. Am na programme à court terme, programme à long terme et à moyen terme. À court terme yi mooy ci li ñu nekk léegi, boole képp koo xamante ni yaa ngi bëgg a bokk ci daayira bi, bëgg a liggéeyandoog ñun, ñu sanc ay kuréel. Képp koo xamante ni ci ngay yëngu, foofu nga amee xam-xam wala foofu nga xereñee, ñu boole la ci kuréel boobu, ngay sottanteeg nit ñi xalaat, di indi tamit lépp loo xamante ni sa liggéey la wala sa xalaat boo mën a joxe pour jëmale yëf yi kanam.
Pour jëmale yëf yi kanam, ba tey ci la ñuy des. Moom mi nga xamante ne moo di Penda Hawa Bal ñëwaat na nag ci projet yi li ko tax a jóg, jëmale ci ña nga xamante ne ñoo di ëttu këru diine yi. Wàllum dimbalanteeg jàppalante nekk na luñ fa nar a ràññee, waaye tamit formation ak wàllum financement ci ña nga xamante ne ñoo ci fas yéene adhéré wu ci wàllu réseau social ak lu ni mel. Moom Penda Hawa Bal ba tey la ñuy teewlu ci l'explication.
Projet yi bëri na ci wàllu financement, ci wàllu aide. Aide yi du rek ñi ci bokk, waane tamit këru diine yi, parce que bépp événement boo xamante ni dana am ci këru diine yi, fas yéene nañ ci taxaw, indi ci sunu contribution ci wàllu taxawaay, ci wàllu logistique, ci wàllu tamit tas xibaar bi ak lu ci mën ci doon loo xamante ni war nañ cee mën a jàpp rek, danañ ko def. Ci wàllu daara yi, dimbali taalibe yeeg yu demee noonu. Tamit aide sociale ci wàllu membre yi, membre bu nekk mën ngaa bénéficier ci ay formation, ay tamit ay financement yoo xamante ni dalay dimbali sa wàllu liggéey. Dañu tamit yëngu ci wàllu lépp lu yokk xam-xam membre yi, jaarale ko ci formation ci sa diine, formation ci tamit information boo bëgg am ci sa wàllu tarixa ak mag ñu baax ñi, seeni waxtaan, seen jaar-jaar, fi ñu nekk, fi ñu sosoo, muxaddam yépp fu ñu mënti nekk, dinañu joxe information yooyu yëpp ci biir daaya bi. Mooy li ñëpp di liggéeyee léegi, ci ñëpp ci internet bi la ñuy jokkoo léegi. Tuuti na nit ñi dajaloo. Loolu mooy li njëkk, mooy ànd ak sa jamono. Li ci tegu mooy pandémie bi, problème Covid bi, ba nga xamante ni léegi dajaloo daayira amatul, ay gàmmu amatul ak lépp. Léegi ñu ne pourquoi pas, comme que ñëpp ci internet bi lañuy jaar di jokkoo, di liggéey, Daayira bi tamit fekk ci leen foofu. Ki adhéré déjà, foog naa ni képp kuy woote ni tijaan nga, képp kuy woote ni taalibe cheikh nga, nu mu gën a mën a yaatoo. Visé wuñ benn kër, ñëpp ci mën a bokk. Képp koo xamante ni tamit yaa ngi woote ni jullit nga, bëgg nga cee bokk ak foo mënti nekk, ñun ñu ngi lay woo, parce que liggéey bi liggéeyal diine la avant tout. Ci bitim réew am nañu ay membres yoo xamante ne ñu ngi fépp ci bitim réew, ci réewu Afrique comme ci réewu tamit tugal.
Penda Hawa Bal nekk ku ñu chargé ci wàllug marketing baak lu ni mel ci wàllug kii di daayira digital solidarité Maliki. Di leen fàttali ne suba incha Allah ci samedi ji dañu fas yéene amal lancement gi. Ku ci bëgg am rek mën nga dem ci Facebook nga xamante ne fa la nekk, di daayira digital solidarité Maliki.